Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Ay ca mbokk yi, ñu ngi noonu ci deuxième combat bi, deuxième combat de la soirée. Arbitre bi mu ngi wax ak ñoom li lamb bëgg ak li lamb bañ. Ne la leen digg géew bi moo leen boole, waaye coup de soufflet mooy tàmbale, coup de soufflet moom mooy jeexal. Je suis le maître du terrain. Arbitre bi wax na leen lim leen di wax ba pare, mu ngi laaj ay naataangoom ndax pare nañ. Mu ngi woowaat ñaari mbër yi ñu taxaw déglu. Siteu bu Fass ak ki nga safurla Caatu Ngewel ak ki nga xamante ne mooy Béton Armé. Arbitre bi soufflé na. Ndeysaan, Béton Armé jàkkaarloog ñun, jël na tànk bi, jël na tànk bi, bàyyiwaat na ko. Lay la la la, Béton Armé ak Caatu Ngewel, Béton Armé, Caatu Ngewel, ñoom ñaar ña ngay bëree, jàppante nañ. Mu ngay dóor, mu ngay dóor, loola la. Lay laaxa illallah. Ndeysaan, xoolal ma coach Zador, moom moo ànd ak Béton Armé. Ndeysaan, Béton Armé na nekk jàmm gën si Mbaaw. Ndeysaan, Caatu Ngewel nekk fi nga xamante ne nii moom mooy Caaroy Ndigal. Ki bàyyee ko Caaroy, ki bàyyee ko jàmm gën, même gox, wala si Mbaaw même gox, wala Fass Mbaaw même gox. Ñaari coach yi kenn toogatut, ñoom ñaar ñëpp a ngay wax. Waaw, Béton Armé ak Caatu Ngewel. Ndeysaan, Béton Armé, Béton Armé. Ma ne ko Béton Armé, ndeysaan, moom moo féete à droite, jiital pied gauche. Caatu Ngewel, lu mu bëgg moom Caatu Ngewel? Caatu Ngewel, Béton Armé, ña ngay def. Caatu Ngewel a ngi noonu, moo tenté woon action ba, Béton Armé daal di koy contrer. Cey loolu. Waaw, ñaari xale yi. Ma ne ko xoolal ma ki nga xamante ne nii moom mooy Béton Armé ni mu taxawee, waaye xoolal ma Caatu Ngewel moom it ni mu taxawee. Ñaari xale yi, wet la ko jox, moo lay woon ni mbëru wet la. Aha, jàppante nañ ñoom ñaar. Ndeysaan, mu ngay dóor si suuf moom Béton Armé. Caatu Ngewel lu mu bëgg? Ah, xale bi moo waane. Ma ne ko nanga ko sóoraale te xam ni loolu mu bëgg bu réussir fa la jëm. Cey loolu. Mbokk yi, bii mooy deuxième journée Mousnakh Production, deuxième combat du moins ci journée bi, journée Mousnakh Production. Mbokk yi, fii nii ci arène nationale ak suñu xalaat TV, ak suñu xalaat TV. Mbokk yi, cey loolu, yéen a ko mën a am. Loolan la, loolan la. Béton Armé ngay dóor, Béton Armé ngay dóor, Béton Armé ngay dóor, waaye Caat mu ngi ne nem di ko déglu. Ndeysaan, jàpp ba mu dëgër moom it. Waaw, moom mooy Caatu Ngewel 2, moom moo nekk ikiri Caaroy Ndigal. Béton Armé jàmm gën si Kambaaw, ñoom ñaar ña ngay roqasante si suuf, ña ngay xeex. Moo waay ndaw sàmba ndaw ci xale yi ñoo am jom te ñimante. Ma ne ko ku ak nam mel, ku ak nam toll, gars yi dañ koy encaissé rek toog. Way c'est la Ngewel, maa la wax loolu. Seydina, l'expert de l'arène nationale, l'expert dans la lutte sénégalaise. Seydina, kenn du yow. Seydina Omar, maa la bëgg, yaa ma mottali, yaa may jàngal, yaa ma tette. Barki Serigne Touba, yaa ngi may gunge ci lépp. Lii sama xol laa ko tibbee di ko wax. Kenn du yow, tu es le meilleur. Bilaay walaay, tu es le meilleur. Sa xol dafa rafet, da ngaa yemale ñëpp, boo bokk ak ñëpp ndey, bokk ak ñëpp baay. Ndeysaan, bu la neexoon nga ni waaw, du ma wax ak kenn, waaye du ma def dara, mais da ngay conseiller ñëpp, di dollil ñëpp, di jàngal ñëpp. Yàlla na Yàlla guddal sa fan te fay la sa xol. Li nga bëgg ci métier bi yaa ko xam, Yàlla na la ko borom bi defal. Seydina, Yàlla nañ la Yàlla xeetali ba ngay dem di reporter MMA. Waaw, doon champion du monde si reportage bi. Laay walaay, dem rek rek am combat nga taxaw di ko reporter. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def foofu ca MMA. Mën naa ne ay ca ba léegi rek deuxième combat. Xale yee waane, xoolal ma Béton Armé lam def. Ma ne ko xoolal ma Béton Armé, sëgg sa suuf daal di fàqet, wañ ko mu romb ko. Waaye Caatu Ngewel moom it daa dégg ndax doomu géwél la, da koy déglu. Waaye jege na saako yi, jege na saako yi. Saako yi nag fekk jiwul kenn, seen tàngooru yaram mooy dox ba dem ba ci saako yi te doo leen ci bàyyi xel. Waaye ku ko génn ñu arrêté combat bi mbaa ñu avertir la, moytu leen loolu. Ndeysaan, mu ngay rokko si suuf moom Béton Armé. Caatu Ngewel sigi na. Waaw, loolu la bëgg, da koo bëgg a dóor si suuf mu sigi, mu caxal. Gis nga li may wax ak noonu, da koo bëgg a dóor mu sigi, mu yónnee ko caxal, daal di ànd ak moom ci ginnaaw saako yi. Waaye Caatu Ngewel daa mel ne xam na loolu, du ko ko may, ndax Béton Armé mi mbëru tànk la, mbëru wet la, moytu leen ko. Waaye ñu xool Caatu Ngewel ba xam nu mu koy ngewelee. Gis nga caxabal ba, ah cum xale yi waay. Ma ne ko xale yi waay, boo leen yàggee topp, yàgg leen a seetaan rek, xam li ñuy bëree, xam fi làmb ji xee, xam fam jëm. Dañ dul bëgg di gaaw a wax rek, waaye xale yaay naan nañ.
Ni ko xale yaay ndaanaan nañ, macha Allah. Cey Ousseynou Ngom, Omar Saliou ñooy taxawal lii. Nee naa la dañoo tolloo xale yi maaseeg ñoom, ndeysaan. Xam li xale yi bëgg, xam li amateur yi bëgg. Gis nga caxabal ba, caxabal ba, laa ilaaha illallah. Waxoon naa la ko, Béton Armé lii lay bëre. Laa ilaaha illallah, nee naa la Béton Armé lii lay bëre. Ma xoolal ma coach Zador daw na ñëw. Caxabal ba maytul ma ko. Nee naa la da lay door nga sigi. Boo sigee day daal di indi caxabal, te caxabalam boobu bu réussir day ànd ak yow si ginnaaw saako ya, weñ la mel ni koy placage, mu daal di jeex. Kon làmb jaa ngi noonu. Béton Armé daan na ki nga xamante ne nii moom mooy Ndeysaan, coach Zador.
Waxal si coach bi. Coach Zador, ku fi andi rek am
Coach Zador, képp ku mun di indi am nga ndam, il est le meilleur.
Waaw, moom mooy le meilleur. Heure bu man li ma seetlu si moom, heure bu daanee rek julli na, sant Yàlla.
Xool ko, xool ko, xool ko, xoolal coach Zador. Coach Zador a ngi noonu. Coach Zador, il est le meilleur. Ndeysaan, ndeysaan, ku mu indi ren am na ndam.
Mooy Cristiano Ronaldo bu làmb ji.
Ndeysaan, Jibi Gueye ngi nii. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldinho wala Cristiano Ronaldo wala Messi wala beneen boy bi, beneen boy Vinicius wala beneen boy bi des na de, des na Mbappé. Ay waay, coach Zador, kenn du yow. Mbër, félicitation, mbër, félicitation. Li nga bëre rëy, nga ànd ak coach Jador, le gagnant, le vainqueur. Tey ni xale bi, macha Allah, yàlla na Yàlla xeeb dolli ñu am ceetlu. Tu es le gagnant, tu es le meilleur, tu es le vainqueur. Nan nga ko indee?
Waaw, xam nga kii dafa nekk Béton Armé, dafa nekk mbër moo xam ne dafa neex entraînement. Loo ko teg du ni métti na. Nee naa ko bu méttee fële yomb fi. Gisoo tey indi na état, indi na doole, war na jom, war na fuula, war na fayda te bëri na. Du ko ñaanal jàmm. Suba Thiatou Jolof mooy ñëw, incha Allah, bu neexee Yàlla. Yàlla baax na.
Mais Béton, bëre bi waane bi lan la?
Billaay, damaa mën bëre. Wallaay, sama mën bëre sax wane ku ma ko no. Omar Saliou, siyaar nañ la bu baax a baax. Waaw, maa ngi ñëw. Waaw. Billaay, damaa mën a bëre. Jàmm si Mbaaw lañ nekk. Waaw, nekk fa ak ay champion. Billaay, coach Zaror, coach Moussa. Billaay, ku ci mel ni coach Babacar, Abdou Diouf. Billaay, dañoo am ay coach yoo xamante ne maanaam suñuy morom lañ te dañoo mën a bëre. Président Ndik ak Grand Lay, Yàlla xam na ko. Xoolal gars yi ñoo jàpp bu baax a baax a baax a baax.
Bi mooy sa ñaata combat?
Waaw, bi mooy sama quatrième combat. Trois victoires, benn défaite. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na ndam yi continuer nii nag. Jàmm gën si Mbao, képp ku fa am combat, maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu seer guy. Sama doomu nday moo ci des fu mu nekk nii, Caatu Jolof. Waaw, suba di koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla suturaal. Zarko 2, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Mbës Fallou Gas aw ma fayam.
Lan ngay wax ci coach Zador?
Bilaay, coach Zador, waaw, suñu coach bu baax a ngi nii, baax ci ay mbërëm. Bilaay wallaay.
Lan ngay wax ci borom bés bi, Moussa Production?
Waaw, ñu ngi koy ñaan, ñu ngi koy ñaanal, du ko ñaanal bu baax a baax. Yàlla ñëw bay tëgg ay roi des arènes. Waaw, loolu lañ koy ñaanal. Bilaay, ci barke.
Mais coach, kan la la déene moo nekk ci yoon?
Waaw, champion bu ñëw rek baax na. Waaw, porte amul. Te lam ji daa saturé. Coach ku ñëw baax na. Waaw, dañuy liggéey rek. Noonu la demee nag. Ok, jërëjëf.